Man nag cure d'eau bi may def moo may sonal.
Naan ndox, da ngay naan lu bëri quoi.
Waaw, le matin damay naan.
Waaw kay, kon kay gis ngeen ko nii, ñu ngi nii jëm nii ci kër borom dëkk bi di Cheikh Abdou Yaba Diop. Naa moo ne nii. Chef, chef, ziyaara nañ la, na nga def? Ça va, yow daa mel ne ci tool yi nga jóge. Diop, Diop, Mbuub, Diop, Mbuub, Diop, na nga def? Ba jàmm rek, ñang.
Jàmm rek.
Kii sama mag la. Moom maamaata ma fi tëdd.
Macha Allah.
Ñoo ko bokk.
Ñu ngi sant baax.
Na nga def? Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ah, da nga am chantier à côté.
Bismillah. Non, maanaam xam nga forage bi.
Waaw.
Moo desservir dëkk yu bari fii.
Ah, d'accord.
Léegi nag ndox mi.
Amoon problème.
Waaw, am tuyau bu mu yàq.
Ah, ndox mu bëri, taw bi.
Waaw.
Ok.
Donc gas tuyau bi ba tuyau bi feeñ.
Waaw, ah.
Mu yàqu.
Waaw, loolu.
Bon, léegi nag plombier bi ñëwoon fa. Man ma dem tool.
Nga dem pour xool.
Après dem xool pour xool, parce que boo leen xool rek.
Waaw.
Mën nañ koo, waaw, njoogaan quoi.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw. Da ngeen dafa coono yi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax Baye Matar am nga fi photo moom?
Waaw.
Comme ça bu nga demee won ko sama papa.
Waaw, mi ngi nii.
Ah, moo ne nag kon. Ah, kii de. Fii ku fi ñëw xam ne kon mooy kër.
Ñii tax de.
Mamadou Diop Decroix, député à l'Assemblée, moom fii këram la. Gis ngeen photo yi. Ah, doo garaaw la. Gis ngeen photo kii nag mooy Baye Matar. Xam naa kii moom dama koy gën a jekku rek. Mooy ba tey Baye Matar Diop mi nga xam ne moom la fa sama ñoom Baye doon fekk. Xam naa dinaa jël photo bi mu ma ko kiyee ma ba mu gën a leer. Ku fi dugg xam ne kër bu taalibe la. Gis ngeen ko. Léegi Cheikh nag, wax ma tuuti ci dëkk bi.
Waaw.
Kër Yaaba.
Kër Yaaba, maam Yaaba Xari maam moo ko fondé.
Waaw.
En 1883.
1883.
Voilà. Moom xam nga Kokki la dëkk.
Kokki la dëkk.
Matar Ndumbe mooy maamam.
Waaw.
Matar Ndumbe moo jur Masamba Faaxuja.
Masamba Faaxuja.
Mu jur Matar Farimata.
Matar Farimata.
Mu jur Mundak Jaane, mu jur ko.
Mu jur ko, est-ce que moom
Ah, même Matar Ndumbe moo jur Modou Faaxuja. Mu jur Njaga Isa.
Njaga Isa.
Mu jur Xari Maam, mu jur ko.
Xari Maam mu jur ko.
Ñaari yoon la ci Matar.
Ñaari yoon la ci Matar Ndumbe, est-ce que ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Est-ce que.
Foofu la jàngee, gannaaw bi mu jànge Deqale, jànge Wuro Madiou. Alors def la guerre sainte, Samba Sadio.
Def na Samba Sadio.
1875. Ak Cheikh Amadou.
Ak Cheikh Amadou.
Léegi ci la ñëw nag fondé ko en 1883.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Est-ce que.
Donc moom mi ngi judd 1850.
Ah, mag la, ca mag la.
Ok, mi ngi faatu 1917.
1917.
1902 lañ ko nommé chef de canton de Fandène. Cercle de Thiès.
Cercle de Thiès, waaw.
1917 ñu jox ko intérimaire canton de Touba Toul.
Touba Toul.
Toujours cercle de Thiès.
Cercle de Thiès.
1914.
1914.
1917 la wàcc, ñu denc ko fii.
Est-ce que kon mi ngi fi ci armée li moom?
Mi ngi fi, waaw.
Naa nañ fa yegg si.
Voilà.
Léegi wax nga ma démb ne ma Kër Yaaba mi ngi bokk ci Thiénaba Gare.
Thiénaba, waaw.
Waaw.
Thiénaba Gare ci commune Thiénaba la, département de Thiès.
Fii ak Thiénaba cité religieuse bi. Fii ak moom ñaata kilomètre la?
Waaw, c'est ça. Bon, 8 kilomètres.
8 kilomètres.
Waaw.
Nga xam ne daanaka Thiénaba googu fi yàgg nañoo am ay rapport.
Oui, parce que Cheikh Amadou ak Amary Ndack Seck.
Ak Amary Ndack Seck.
Ak moom ñoo àndoon.
Ak góor gi.
Ñeneen, waaw, ñoo àndoon.
Est-ce que ñoo àndoon ñëw?
Ñoo àndoon.
Sañc.
Def Samba Sadio.
Dem Samba Sadio.
Bi Samba Sadio jeexee, moo Amary Ndack Seck ñoo ànd ñëw di def découverte seen cité yi ñu war a sañc.
Yi ñu war a sanc, mu sanc fii.
Gannaaw bi gis nañ ko ci baatin di ko wër.
Est-ce que.
Moom mu sanc fii.
Waaw.
Sëriñ Thiénaba sanc Thiénaba.
Sanc kon moom ay dëkkandoo lañu.
Ay xarit, ay mbokk lañu, seen ñaari maama bokk ndey ak baay.
ay wëllëre, ay mbokk Ah, seen ñaari maam dañu bokk.
Oui, ñoo bokk ndey ak baay ca kaw.
Ca kaw.
Waaw.
Est-ce que.
Voilà.
Loolu am na solo. Loolu am na solo.
Voilà, en même temps ñu bokk pas-pas.
Bokk pas-pas.
Voilà, ànd xeex lu bari ci wàllu diine.
Tabarkalla.
Ñëw sanc seen dëkk.
Tabarkalla.
Waaw.
Tabarkalla, gannaaw dégg nga loolu wax ji. Leer na nañ.
Waaw.
Man jàpp naa ne xëy na sunu maam ji di Faty Issa, parce que sunu maam bu maamaat bu góor.
Waaw.
Abdou Marema Mbuub lañ koy wax.
Waaw.
Ab tijaan la woon.
Waaw.
Mën naa am xëy na dafa nekkoon.
Ak ñoom maam Yaaba tijaan la woon.
Moom tijaan la woon.
Ah oui.
Waaw, kon dafa nekkoon ak ñoom.
Cheikh Amadou leen joxoon wér.
Wa illaa ñu jógeendoo Kokki.
Waaw.
Mbaa ñu daje fii rek.
Waaw, c'est ça.
Waaw, buñ ci mënoon, waaye parce que moom Kokki la dëkk.
Voilà.
Waaw, loolu moom xam naa. Wóoruma, waaye luñ mën a jàpp la.
Waaw.
Waaw, luñ mën a jàpp la.
Xam nga Thiénaba am na fa les Makuro Mbub, xam nga Makuro Mbub.
Waaw, ñooñu suñuy mbokk lañu.
Fii lañ dëkkoon.
Fii lañ dëkk, Kër Yaaba gi.
Fii lañ dëkkoon. Ma jooje mbenn.
Waaw.
Mooy seen maam.
Mooy seen maam.
Fii la dëkkoon Kër Yaaba.
Est-ce que
Léegi nag maam Amary Ndack sanc Thiénaba. Ñu dem di ko yëkkatil sikkar. Looloo leen fa dëkkale. Mais fi mu nekk nii, boo leen gisee sax wala bu ñuy wax, dañ naan attention, diine ji moo yëkkati fii ñu ñëw fi rek, waaye bu sëñ Thiénaba xewal na ci ku nekk génn, ñun Kër Yaaba la ñuy dem.
Looloo leen fa Kër Yaaba la ñuy ñibbi.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Toujours ñu wax ko seen njaboot yi.
Tubaarkàlla.
Ñoom it noonu lañ ko xamee.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, alhamdulilah, jërëjëf.
Oui.